Waaw, Ousmane Tine. Ousmane Tine daan na Sine Diouf poids léger. Aca arbitre sifflé na combat boobu. Waaw, poids léger yi desoon démb la ndeysaan, diggante Omar Sarr ak Ndane Penda. Waaw, Omar moo ñëwoon ginnaaw. Boy ba jël na ko Omar. Waaye xale yaa ngay bëre waay, jeex na de. Waaw, jeex na. Ndane Penda daan na Omar Sarr Belaw be. Waaw, jeex na. Waaw, daan na ko. Waaw, diggante Omar Diop ak Daaw bu Ngoloj. Omar Diop, Daaw Ngoloj. Waaw, loolu lépp ci poids léger yi la ndeysaan. Waaw, Daaw moo ñëwoon ginnaaw. Waaw, poids lourd yaa ngi dugg seen de ndeysaan. Lambu Ngalañ bi nar na neex de. Championnat Qatar la. Daaw jël na ko, Daaw jël na Omar, da koy daan. Daaw Ngoloj daan na Omar. Waaw, loolu ci poids léger yi la. Daaw bu Ngoloj daan na ko. Waaw, général Belaw be ndeysaan, doom la suñu Papa Diatta, moom it samp na béjjén. Souley Ñaax Ndiol Mangane moom it dugg si na ndeysaan fii ci Ngalañ. Souley Ñaax, Souley Ñaax Ndiol. Aca jantal men. Waaw, beneen combat ngi noonu diggante Ousmane Tine ak Mbaye Diouf. Jantal men Joseph Demba, ñaari combat yi ñoo nekk ci digg géew bi. Cheikh Tine numéro 2 Farabougou. Waaw, c'est bon, jan meke ngel ne jantal men Joseph Demba. Jantal men jël na ko, yem na ko, door na ko suuf. Waaw, jantal men Belo be daan na Joseph Demba. Waaw, Ousmane Tine, Ousmane Mbaye Diouf, Ousmane Mbaye Diouf. Waaw, Mbaye Diouf daan na Ousmane Tine ndeysaan. Mbaye Diouf Beele daan na Ousmane Tine. Combat boobu su ma jumul quart de finale la wala demi-finale. Poids léger, est-ce que du quart de finale? Aca ndeysaan, diggante Daaw bu Ngoloj ak Cheikh Sène Jaxaw Sine. Daaw Ngoloj, Cheikh Sène. Waaw, Daaw en vert. Cheikh jël na ko. Waaw, Cheikh Sène, Daaw. Cheikh jël na Daaw, tegal ko 16, da koy daan de. Waaw, Cheikh Sène mi jeexagul. Waaw, daf koy daan, jeex na. Cheikh Sène Jaxaw Sine daan na Daaw bu Ngoloj. Waaw.
Waaw, Cheikh a ngi noonu, Jaxaw Siin moo daan Daaw bu Ngoloj. Waaw, diggante Gentleman Belewbe ak Ndane Penda. Ndane Penda moo ñëwoon ginnaaw, Gentleman en noir def élastro bi ci épaule bi. Waaw, premier demi-finale poids léger fii ci Ngalañ. Ngalañ, région de Kaolack la nekk, bokk ci commune bu Ourour ndeysaan. Nee naa la boo jaaree Sibassor di nga fa ñëw, waaye boo ñëwee ba Kaolack marché Ocass di nga fa ñëw ndeysaan. Boo génnee war jaxal dugg Daga Sambare, Ngalañ nga ciy teg. Mu doon secteur yu ma maîtriser ndeysaan, ndax fii laa jàngee lambu. Waaw, fii ba keroog ngay dugg Njëbel, ba keroog ngay dem Galangue ndeysaan. Oho, que des beaux souvenirs ndeysaan. Waaye noonu la. Acca, demi-finale baa ngi noonu, diggante Gentleman Belawbe ak Ndane Penda, demi-finale poids léger fii ci Ngalañ ndeysaan. Gentleman, Ndane Penda. Ndeysaan, Mbaye Sarr giita nga sunu grand borom daga bokki ndeysaan, ñoo ngi lay ziar borom Saloum. Aca, premier demi-finale poids léger ori Gentleman Belawbe ak Ndane Penda. Waaw, premier demi-finale poids léger, Gentleman Belawbe, Ndane Penda. E Gentleman a koy bët, booy baa ngay bañ. Nee naa la fii su ma fi duggee damay am fierté, damay am kontaan, damay am mbégte. Waaw, ndax fii laa jàngee lamb ndeysaan. Li ko dalee Kaolack ba keroog ngay dugg Njëbel, ba keroog ngay dugg Galangue ndeysaan. Àll yëpp laa ñaay, foofu laa min. Waaw, Ngalañ, région de Kaolack, commune bu Ourour. Boo jaaree Sibassor di nga fa ñëw, boo jaaree Kaolack marché Ocass di nga fi ñëw. Bu la neexee nga jël péage bi, acca péage bi ñëw ba war jaxal nga wàcc ñëw Ngalañ ndeysaan. Gentleman Belawbe ak ki nga xam ne mooy Ndane Penda ñoo ngi sa demi-finale poids léger ba. Waaw, ñaari boy dañoo mel ne xamante nañu de. Boy ba daw na jël ko. Gentleman, Ndane Penda. Arbitre sifflé na de. Arbitre, lu arbitre wax jeex na, quatre appuis. Waaw, ko ni Gentleman quatre appuis la ndeysaan. Daf ko dugg génn, boy bi rëpp def quatre appuis. Gentleman Belawbe taxaw na final poids léger. Waaw, fii ci Ngalañ. Aca, arbitre sifflé na, deuxième demi-finale baa ngi noonu. Deuxième demi-finale poids léger fii ci Ngalañ. Waaw, Mbaye Diouf Bélé, Cheikh Sène Jaxaw. Cheikh moo ñu woon ginnaaw, Mbaye moom lañ jàkkaar lool. Waaw. Mbaye Diouf, waaw, Mbaye daan na ko. Vite fait bien fait, Mbaye Diouf Bélé daan na Cheikh Sène. Waaw. Final poids léger dañu am Gentleman Belawbe, Mbaye Diouf Bélé. Waaw, Mbaye nee naa la moo ko jëloon daaw poids léger yi. Ñu xool ren lum nar. Aca top, c'est parti, final poids léger baa ngi noonu. Waaw, final poids léger ndeysaan fii ci Ngalañ. Nous sommes le 20 décembre 2023. Diggante Gentleman Belawbe, waaw, Mbaye Diouf Bélé ndeysaan. Gentleman Belawbe moom ngeen jàkkaar lool, Mbaye Diouf moo ñëwoon ginnaaw. Gentleman moo def élastro bi ci mbagg bi. Mbaye Diouf Bélé moo yor ngemb lu ñuul li def sengoor bu weex bi. Mbaye Diouf Gentleman.
Final poids léger, waaw waaw, diggante Mbaye Diouf Bélé, Gentleman Belawbe. Waaw waaw, Mbaye Diouf, Gentleman. Hehe, Gentleman jël na Mbaye. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Waaw waaw, Mbaye Diouf moo ko finalu daaw poids léger yi, moo ko jëloon moom Mbaye Diouf. Waaw waaw, dellusiwaat na ren, moo ngi finalu waat. Ndeysaan, waa Bélé la, mais nee na Ñaaxar la yoroo. Gentleman Belawbe la dëkk, dëkk le grand champion Odel Dior, sunu papa Diatta. Ndeysaan. Aca, final poids léger baa ngi noonu diggante Mbaye Diouf Bélé, Gentleman Belawbe. Aca, poids lourd 32 litres inscrit. Waaw, du am combat préliminaire, tirage direct lay doon. Di leen fàttali ba tey ñu ne ci poids lourd yi, Mamadou Moustapha Sall, le roi de Qatar, Pierre Marie bu Mbour moom ci poids lourd yi. Hehe, Gentleman Mbaye Diouf. Waaw waaw, xale yaa ngay bëre de, ndeysaan, dañoo tolloo doole. Waaw waaw, Ñargalo moom ci poids lourd yi, Mamadou Sim Fissel moom ci poids lourd yi, Basirou Tine Ngoundiane moom ci poids lourd yi, Babacar Tine bu Ndondol moom ci poids lourd yi, Bële Blanc Ngoundiane moom ci poids lourd yi, Itel Mobile Farabougou moom ci poids lourd yi, Sele bu Ndaw moom ci biir, Cheikh Tidiane numéro 2 moom ci biir, Léo Boyar moom ci biir. Waaw waaw, top 5 bu Thiès moom ci biir, secteur ne Galangue moom ci biir, Ibou Ngom Italie moom ci biir poids lourd yi. Cey, championnat Qatar kay ris na de. Waaw waaw, di xaar ñeneen. Ndeysaan, lambu yaa ngi fi paaj, ñëw leen. Waaw waaw, aca, final poids léger baa ngi noonu, 3 minutes de combat. Mbaye Diouf Bélé, Gentleman Belawbe. Waaw, daf ko amaare. Gentleman sëbu benn loxo, jëyi ko taxaw. Waaw, ñaari xale yaa ngi ca combat ba ba tey, ndeysaan, final poids léger. Waaw, fii lay xew, fii ci Ngalañ, bokk ci commune bu Ourour, région de Kaolack. Ndeysaan, 5 minutes de combat. Waaw, normalement première mi-temps. Waaw, c'est normal. Dem nañ pause, dem nañ pause, ñëwaat. Waaw, ba tey ci final poids léger bi, 100% Général TV. Ndeysaan, gars yi dem nañ pause, ñëwaat. Final poids léger diggante Mbaye Diouf Bélé, Gentleman Belawbe. Waaw waaw, dem nañ pause, ñëwaat. Ginnaaw bu ñu bëree première 5 minutes, dara amul diggante Mbaye Diouf Bélé ak Gentleman bu Belawbe. Waaw, Gentleman moom lañ jàkkaarloo, Mbaye moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan, drapeau bu ndaw bi 100 000 lañ leen ci tegal. C'est pour la petite catégorie, ñu tente seen chance.
Gentleman Mbaye, Gentleman bëtt na ko, Gentleman jël na Mbaye. Waaw waaw, Gentleman Belobe daan na Mbaye Diouf. Waaw waaw, ndeysaan, Gentleman Belobe jël na poids léger yi. Waaw waaw, ci kaw Mbaye Diouf.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman. General TV don't give me